Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simuleex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Ba yow paa bi faatu na di ci lu bon ca bu njoon naa. Yëgle kaay gi naan man du ma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Moom ci jëmi boppam laa la wax daa dem ca koo xamante ni day jaay boppam, 65 ans la am. Të Libération yëgle kaay de waaye ci jëmi boppam laa la wax ab commerçant la. Waaw, naka la tiim ki nga xamante ni moo di ndaw sii di jaay boppam. Waaye mag mu am 65 ans looy wuti foofa ca auberge ba? Yëgle kaay gi ne moom borom 65 ans yii ne caag moom, ne caag moom, ne caag moom. Yëgle kaay gi ne tiim ndaw si rek, tiim ko laa wax ne cax ba yàgg mu daal di mbëkk la nga xamante ni moo di bopp lal ba. Yëgle kaay gi ne béton lañ ko defaree ak fer, fa la yem, foofa la faatoo. Réccu du ko gën a rëy moo kii boo liggéey bu dee ci lii lay dekkee lu muy wax. Yëgle kaay gi naan man moom ma jaaxal, moom koy mag la paa 65 ans faatu ci lii. May nag njabootam way wudul fay de ci Yàlla mujj gu rafet a jara ñaan doxal. Ay waay, lii kañ lay jeex ci réew ma askanu sunu gaal gi lee moo tencee defi tegtal ak ki jàmmoo. Yëgle kaay gi naan man borom ñaari tuur yi bëgg noo rey ci réew ma askanu sunu gaal ni fi xas ni gàjj ni gajar lii duñu ci wax. Allah ku bër lanu gis a yéeme moo doy waar moo jaaxal ñépp. Yow ca gàddaay yëgle kaay gi ne ca plage ba guddi laa la wax, xaaji guddi, ñaari góor ni fëng ni dëng ni mbaam ne ca ñu daal leen di bett. Yëgle kaay gi de ñu ne ca rek di sëy wëpp pëp. Ma ni kawas ba nga xamante ni moom la ñu soloon, moom ma nga xamante ni moo nekkoon yoos ba. Yëgle kaay gi naan man ca lan ko fekk de moom mi sant géye ko soloon. Yëgle kaay gi ne ab commerçant la ka ca des ka nga xamante ni moom la doon séqal ci jëmi boppam laa la wax am 28 ans. Moo commerçant bi moo gën a doon gone ndax 26 ans la am, waaye ki am 28 ans ab receveur la. Ñoom ñaar ñëpp nangu nañ ne ay boroomi ñaari tur la ñu. Lii ñaaw na ci réew mi. Ay waay, ay waay, mbirum Aziz Dabala mile ak Boubacar. Yëgle kaay gi naan maan ñu gënoon koo xam ci wàllu gano kan lay jeex ci réew mi askanu sunu gaal. Libération yëgle kaay naan maan daanaka saa su dee rek bu nu xëyee gis ci meneen mbir mu yees peq. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moom numéro ba. Yëgle kaay gi ne ki doon wax lu ëpp laa la wax ak ki nga xamante ni moo di Boubacar, ñu gën koo xam ci wàlli gano mile. Yëgle kaay gi ne identifié nan ko Mamadou Lamine Diaw. Yëgle kaay gi ne ma nga xamante ni mooy suspect principal ba nëgë ni daal ma nga naan mbir mi daal dama yaakaar ni complot la diggante Nabou Leye mi ak ki nga xamante ni moo di Tarba Mbaye. Lu jiin njaaga ñooy njaak. Yëgle kaay gi naan man lii de la xamle. L'Observateur ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Chinois ba nga xamante ni yëgle kaay gi naan man moom la ñu faat wóop pop mbir mu yees peq nga ca waat. Ma ne ko nga ne mu ni ma jàpp nañ ca de, am na ñett ñun ca tee. Yëgle kaay gi naan man ñaari jakarta maana nga ca seen biir. Ma dox tuuti, yëgle kaay gi ne ma taxawal hôtel bi nga xamante ni yaa ngi koy romb te mu nekk ca ngëriñ Bambara. Yëgle kaay gi naan man am na ku nu fa jàpp. Ma ne ko lu mu def? Fu naan ma waaj ci jëm boppam mooy togg, mooy cuisinier bi. Waa moom ci boppam dañ koo tere ni ko doo fi lekke. Ay waay doo sàmma mu daal di sàcc 300 dem jënd lu mu lekk, ñu daal di koo jàpp. Yëgle kaay gi naan man mu war a tëdd 2 atu kaso yoo xamante ne du na ca kaso ba, 2 ans avec sursis. Ndax dañ laa tuumaalam déet? Mu naan du ma ca tontu. Yëgle kaay gi naan man wali mata sëy ma nga xamante ne mooy responsable lu jigéen ñi football. Yëgle kaay gi naan man jigéen ñi football ginnaaw góor ñi ñoom itam am na lu ñuy giita ngaas ak ñoom di wax ak ñoom di bii coog mbaaloog ñoom coow la ni combay. Yëgle kaay gi de jigéen ñi football waa coow am na seen biir laa wax ci wàllum néeg yi nga xamante ni moom la ñuy jër. Yëgle kaay gi naan man hôtel yi nga xamante ne ca la ñuy ne ñoom daal naka la ñu jël hôtel ba ba ñibbi jot. Yëgle kaay gi naan man borom hôtel bàyyi wax de responsable ba nee fayuñu ba pare dañoo dem 6 heures du matin te waxuñu ko kenn, prévenirun kenn, mel ni sàcc buy daw laa la wax di yoot, mel ni sàcc ndaje yoxosu lañ def ñibbi. Lii duñu ci wax kay doxal wax ci leneen. Tribune yëgle kaay laay seet mu naan man ñii de am nañu problème. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma ñu ngi ci guta dëgg. Ma ne ko ñooy wax? Mu naan ma ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay DG bokk ci Pastef te ñu dàq leen. Yëgle kaay gi ne ku ci jàllul avec succès li nga xamante ne moo di audit bi laa la wax ci sa wàllum gestion, liñ la doon jox xaalis ba noo ko doon lijjanteeg noo ko doon doxalee, boo watuwul des na rëkk sa ndigg de. Diggante biñ leen faleeg biñ leen dàqe lépp daa war a leer naa ñi ne aw bëccëg, sinon mu mitti. Tribune yëgle kaay naan man Waly Gano ak ka nga xamante ni moo di Aziz Dabala daal seen mbir ma test ADN ya. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe gum ka mu nga xamante ne kooka la joxañ baaraamu tuuma Nabou Leye la ak Tarba Mbaye. Walfadjri Quotidien yëgle kaay de manifestation de la coalition présidentielle. Ma ne ko nga ni APR lu mu ca doon? Mu ne ma APR nag boo ko bëggee dégg dëgg mooy réservoir Jomaay Basiru mile daanaka moom la yaakaar de. Les ko yëgle kaay naan man Basiru Jomaay Jaxaar Fay taxawul xaarul ba heure bi jot de fi toll nii tembe départ na dox na. Yëgle kaay gi naan man ma ngay engagé ab course boo xamante ne contre la montre dëgg lees ko mën a dippee. Turu parti ba kañ lañ koy xam? Ñu ni ma samedi ak jàmm ak salaam, premier congrès bi programmé après l'hivernage. Dégg loolu capitaine Touré, Abdoulaye Niane, yëgle kaay gi naan man Ndeye Fatou Mbodj, ñoom ñëpp signalé wu nañ. Le ministre de l'agriculture di ko jëwriñ ji ñu dénk wàllum mbay mi di Cheikh Omar Ba ma ngay assumé. Yëgle kaay gi naan man doxal CEDEAO kan moo ne ca bopp ba? Yëgle kaay gi naan man ku koy doxal le Sénégal règne sur la scène sous-régionale. Ay waay nanu ko wax ca kaw tàccu leen. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ma doon tudd léegi, yëgle kaay gi naan man moo ne ca bopp CEDEAO ba. Le général Birane Diop, yëgle kaay gi ne mooy président.
De la commission ba. Seetal li ana Sonko ci jooj jamono. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay gi de Pikine Guédiawaye moom ma ngi ca opération de charme moom Ousmane Sonko mile. Ma ni carte yi laa la wax, yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom naan kon moom Ousmane Sonko xam nga duñ lay xamala carte yi loo ci defal des na ko jënd. Yoor yoor yëgle kaay ne lancement des cartes de membre ci jëm boppam Sonko. Waaw, mbooloo mu fatt tërëj laa la wax ñoo génn te daal di ko ànd ak moom te di ko tàccu, takk seeni bracelet ca seeni yoxo. Yëgle kaay gi naan man te naan ko ñun daal ku ne dina am carte membre. Puus daanaka la doon def ci mbooloo mi. Yëgle kaay gi ne ndax bari bu gisul mbooloo mi nag mën ngaa nekk sa ruq naan gone yi ba nan ko moom Ousmane Sonko daa mel ni tey la ko gaañi gën a téye. Fa ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Diomaye mooy patron bu yees bu CEDEAO. Commande de la commission d'organisation, yëgle kaay gi naan man général Birane Diop moo koy doxal diirub 4 at. Boobaak ne ni toll na ci 7 at mu koy doxal. Kan la moom? Soxna Aïda Saliou Thioune. Yëgle kaay gi ne drapeau Serigne Béthio Thioune bi du laal suuf bam ne ko yaay man maa yow ak nége ni ngi jéem a wóyal liggéey bi ak ñi ko Serigne Béthio booleel. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñi ko Serigne Béthio booleel nag samedi gi ñu génn ñoo ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko dañ lay siyaar. Yëgle kaay gi ne yëkkati lu tolloo milliard ñaari wata jàpp ñett ak kër gu rafet daal di ko jox ni ko lii addiya la. Moom soxna Aïda Saliou Thioune mii ay jamono joxoon na addiyay milliard Serigne Béthio Thioune. Yëgle kaay gi naan man moom soxna Aïda ne cant gi day fës de, day yaatu, dina dem ba ci prison yi ci réew mi askan sunu gaal. Mu naan prison bu ne dina am li nga xamante ni moo di ay ventilo. Yëgle kaay gi naan man ak i matelas dajalee gum na lu ëpp 100 ventilo. Yëgle kaay gi naan man ak matelas yu bari jëmale ci prison yi ci réew mi askan sunu gaal. Tey soxna Aïda Saliou Thioune mi lee ah du sëñ Béthio ko def jëmmam doxal. Révélation quotidien yëgle kaay de le bout de pain ñebbe waaw ak café. Yëgle kaay gi naan man xam nga ñaata lañ koy jaaye ca fa nga xamante ni moo di ca Dakar Dem Dikk? Mu ni ma 1533 francs CFA. Ah, lii nag mooy surfacturation dëgg. Mburoog ñebbe dong ak café 300 ak lu teg, lii du nu ci wax. Coupe du monde ba, yëgle kaay gi ne Espagne jël na ko, nee na ko ñël met yóbbu. Te dëgg-dëgg Lamine Yamal ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal war nañu mësee ki gaayam ni leen dunu seen morom. Ubbil yéene kaay bi te yoote ba ñoo tee bal bi lànk kandaar ni waa Argentine dunu ci jot ba keroog liñ leen di ruuse ñu dugal leen. Te dëgg-dëgg football dekete ah booy seet fa mu dëkk di fa yeewoo, boo rombee Espagne doo ko gis ndax ñi ay jàmbaar lanu. Maa la ko mbii mi sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Merci beaucoup mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi itam. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Macha Allah, béggee nañu leen, di leen kontaane bu baax a baax, di leen béggee encore une fois, di joxe dig daje ba suba ak jàmm. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moom ba tey yéen ñi nga xamante ni yéen a ko bëgg a gis, ma nga ca Mbëbëreel fi ñu toll nii Touba. Waaw kay, ma nga ca Mbëbëreel. Képp ku ko bëgg a gis rek mën nga woote ci 78 453 48 86. Kii nag ay xaram dañu ko réer, ay xaram dañu ko réer, mu nekk loo xamante ne lu metti la, lu doy waar la. Samba boo yi daal a gaay ñoo toj magasin kii ba pantre ba nga xamante ne fa la xar yi nekkoon. Miir bi xam nga nun ko tojee, ca ginnaaw la nu ko tojee. Man daal, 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 ah man di réew mi bu ko yabu yow nit magum jëm ah lijjanti ba ami xaram denc, nga ñëw toj magasin ba yóbbu xar ya. Ah, lii de yéeme na nag. Te bi Jóob Fall la xewee, toj miir bi la ñu def, pantre bi mu ko defoon lanu toj miir bi ci ginnaaw. Xam nga miir bi daa féete ci mbedd mi, ñu bëtt miir bi dugg jël xari jàmbur yi yóbbu. Ah, ay tulaa biir yoo xamante ni macha Allah ëmb ba diis ñu yóbbu. Ah, ak seeni doom yoo xamante ni ay kuy lan kuy yet, ñoom ñaar dañoo bëgg 500 000, bëgguñu ko, nu yóbbu ko nii. Waaye ku ko gis ñu wooteel ci sama numéro bi 78 453 48 86, ñu dimbali ci ñoom ñi sant Yàdd, la famille Yàdd. Li métti na lool, Alaaji Yàdd mënu ko indil sunu soppale te day déglu revue de presse bi. Ah ah, waaye li métti na waaye. Ah, xari jàmbur nga ñëw ni doññet yóbbu. Sénégal léegi ñoom lu leen neex rek lañu xam. Ah, moo tax bu leen di jaay mburoog ñebbe 300 ak nangam ci réew mi, duñu ko daanaka duñ ci mën a wax dara, ndax lu leen neex rek lanu la ñuy def. Lan mooy problème bi? Xari jàmbur fu mu ne loo ciy jël di yóbbu, looy sàcc ak coono biñ ci daj bëtt miir. Waaye ñoom it xanaa mën na noo nelaw de. Hee, ñi doon def ba bëtt miir bi ba jël xarite kenn yëgu leen. Lii beneen affaire la nag. Gars yi ñu ngi naan sa sàcc si bu ñuy sàcc dañuy takk waa kër gi, kenn du jëngu. Te ak nawet bi nii il faut ngeen moytu. Ma yedd leen tuuti gars yi, waxtaan ak yéen tuuti. Nawet bi Gars yi buy wicc wiccal mbaa muy taw ci la ñuy jóg. Xam nga sàcc buy taw nga jóg dem sàcc, boo sàccee li ngay sàcc, boo demee kenn du la mën a topp, ndax tànk du taw bi da koy raaf. Ba pare lu ci ëpp ci askan bi buy taw du ñu génn, bu yebb yebbal sax du ñu génn, du ñu génn xool jur gi. Ah, kilifa yi dañ daan def am mbubbi taw. Waaw, bu taw bi tawee ba takkarnaase ba takkarnaase, ñu ne tay seen torche day mën yooyu nga xamante ne torche yu leer naññi lay doon, da koy jar nga jënd ko. Gis nga am courant du teewut torche. Yaa ngi dégg? Bu njëkkoon kilifa yi dañ daan am fenêtre boo xamante ni da daan ubbi ko ci wana wi. Waaw, fenêtre bu daan ubbi ko ci wana wi. Waaw kay, nga xamante ni bu xawee kii tuuti rek nga ni tay sa torche daay man daal di niit xar yi, nit jur gi. Su ko defee lu gis torche bi day daw. Xam nga sàcc moom, waaye nag sàcc bu njëkkoon ak sàcc léegi dafa am différence. Waaw, ndax bu njëkkoon sàcc yi tax nu naan sàcc dëgg mooy sàcc nga xamante ni li nu baaxoo ci réew mi askanu sunu gaal, boo nee wëpp sàcc ñu ñam seeni tànk. Waaw, sàcc bu njëkkoon boo naa mas ni waa kii lu muy def fii rek daw na. Sàcc bu njëkkoon boo masaa taalub làmp nu daw. Sàcc bu njëkkoon boo masaa taalub torse nu daw. Waaye sàcc léegi yii da looy def fii ñun la damay sàcc, ma ne ci biir yëkkati arme tiimale la mbaa jësi loo ci man. Xam nga ni kon sàcc léegi perte na valeur am. Sàcc bu dem ba léegi dawatoo, sàcc del daw. Bu leen gisatee ay waay doom daw leen. Ah, waaye léegi sàcc léegi dañuy taxaw àttan laa rey jël sa bakkan. Kon xam nga ni ñii mën nañ doonatu nuy sàcc, ay fuqar ñi kat lan. Addu kalpe yi ñu daan wax, addu kalpe da lay romb ni la addu kalpe, andi sa kalpe, nga jox ko kalpe bi. Addu mooy kii, peut-être ci pël lañ koy wax nii, waaye addu kalpe léegi moom amul pël, amul nu mu tuddati. Pël yi sax ay barom baax lan, ñu baax lan. Damay bañ ñu ne Fall damay la nit sàcc ay pël, déedéet, waxuma ko de. Addu kalpe laa wax, maanaam addu kalpe ci langage yu pël la loolu, addu kalpe. Te sax du ay pëli Sénégal yi, ay ñoo xamante ni feneen lañ daan jóge ñoo daan ñëw fii di def yooyu. Waaye Sénégal gii pël yi fi ne danoo gëm seen bopp. Ñi sant Ba, ñi sant Sow dañoo gëm seen bopp. Ah, ñi sant Jax dañoo gëm seen bopp. Maa ngi lim turu sant pël yi. Ah, Jàllo, ñoom ñépp a gëm seen bopp. Man damay bañ ku ni faala ni nangam di, xam nga réew mi daa naqaree waxee. Ah, addu kalpe rek laa wax, nay leer. Waaw kay, boo amee ay soppe yoo xam ne liy déglu te ay pël leen, nga bëgg ñëw fii di wax yenn yi, du mën a ne, du ma ko def, kenn du ma dugal man. Waaw, waaye daal bu njëkkoon ay addu kalpe am ak yooyu, ay tiim sàcc ak yooyu mu daw. Waaye léegi dañ lay àttana rey, bëgg a jël sa alal yóbbu, doo ci man dara. Ah, kon di leen fagaru, di gën a xoolaat sécurité bi. Ah, man am na ci koñ yoo xamante ni lu ñuy def dama koo rafetlu, surtout période vacances yi nii. Yenn booy yi dañ leen di wutal ataaya ak suukar, ni leen gérer leen koñ bi. Booy yi di ne ci at koñ bi di waxtaan di xàqtaay, di waxtaan di xàqtaay ba 4 heures ñu dem tëddi. C'est bien. Ah, am ci koñ yoo xam ne dañuy dajalaat boole jël ay li nga xamante ni moom moo di également ay gardien. Waaw, jox leen ko ni leen yéenay garder koñ bi, weer wu dee ku ne yëkkati 1000 francs wala 100 kër gu ne ñu fay. Loolu tamit lu am solo la, mbaa 2000 ñu fay. Loolu tamit lu am solo la. Gis nga sécurité, yow yaa koy sa wutal sa bopp d'abord. Nit ki yow en personne da ngay wutal sa sécurité bopp d'abord. Am na benn waaye nag bu ne ma aw làmmiñ dara ëpp ko sécurité, yuuxu sar yuuxu, waaw waaw waaw, yuuxu dara ëpp ko sécurité. Boo demee ba gisoo loo xam, ah, saral yuuxul. Bu fa ne di jéem ak kërti kërteeg ñoom ak mën mëneeg ñoom, bu la ëppee doole da ngay sonn, yuuxul. Waaw, kon nag gaañ sàcc si laa xal ay waay, dimbali leen, dimbali leen askan wi, dem wuti lu ngeen am. Sàcc du métier. Ah, période bi ngay demee di sàcc ak coono bi nga ciy daj, boo góorgóorloo wuti pexe di nga mën a liggéey dara. Jaaye ngi fi, bul xeeb. Tàmbalil ci sooy ay socc dina baax, tàmbalil ci gura dina baax, tàmbalil ci, tàmbalil ci. Ah, nettoyage a ngi fi, day baax. Liggéey yi mën a liggéey bari na, siraas, raxas dàll, raxas wata bari na. Kon nan jëm jéem a jublu ci liggéey yooyu, ñu liggéey ko te ba sàcc gi. Ah, gone yi tamit ci biir kër yi ñu di leen yar, ndax ñaare xale day tàmm jëlantu ba màgg dootu ko baax.
Ay 2 dërëm yi ngay teg ak léegi sax 2 dërëm gaa yi tegatul ko, léegi 100 francs la ñuy teg ci bopp lal yi di ko fa faa teg ci kaw kamoot yi. Waaw, 100 francs yooyu ngay teg ci pied yeeg kaw frigo yeeg bopp lal yeeg yooyu di ko fa fàtte. 100 francs yooyu booy yi di jëlantu, ngay laajte ñu naan gisuma ko di miim, boo leen ci dumawul ñu teel koo baax. Bu ah xale kenn du ko dóor, dëgg la, waaye dañ koy yar. Man li may wax xam naa ko, bu ma kenn dugal naan Faal nee na nan duma gone yi, déedéet, gone dañ koy yar. Boo leen ci teelu te yar, nu bàyyi jëlantu 100 francs yi jël te duñ la ko ñaan ak yooyu, ak bañ na tàmmal yenn xaalis yi. Waaw, xale nekkul ni lu mu bëgg rek ca saasa, bu soxlaa 20 nga jox ko mu daw dem bitig ba dikkaat. Déedéet, déedéet, xale dañ koy yar, dañ koy tàmmal tumuranke tuuti. Waxuma nag ngeen jàpp gone yi di leen torturer, déedéet, waaye daal nekku ni lu ñu bëgg rek da nga leen ko war a def, di leen tàmmal xaalis ak yooyu. Su màggee di leen di sonal. Kon 100 francs yeeg yenn kii ngeen di tegaatu gone yi di ko jël, teer leen leen cee yar, duma leen ci, maanaam yar leen ci quoi. Waxuma nag tiim sa doom di dóor ni ko yor mbaam, loolu baaxut. Gone kenn du ko dóor dóor yu métti. Booy dóor capp-cappala rek, sa fàqal yarum nii maa bu sew di ko wicc wiccal. Bu ko defee mu xam ne yow mii li nga koy tere nii attan nga ko cee duma, bu ko boo liggéey du ko defati. Waaye diw maa ko jël, maa ko sàcc, nga ree, ah waaye yow diw de boo jël 20 yi nekkoon fi yow dem jëndee ko nangam, ah diw de, wala nekk ak sa doom mu saaga nga reetaan, ah diw saaga na. Bu màggee ci mbedd mi dina génn saaga ku ko mag ëpp ko, mu duma ko ba muy bëgg a dee, nga am ci lu la naqari. Ndax waajur buy dóor doom bokkut ak bu ko keneen di dóor. Waajur buy dóor doom dina amaale xolu yërmande, waaw, waaye bu ko keneen dóoree musiba mbaama kumba lay doon. Waaw, te bu boobaa sa xol da ci naqari. Kon nag nanu yar gone yi, ñu maytandiku waat bu baax a baax, wutaat sunu sécurité bopp bu baax. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Merci beaucoup, thank you.